Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci li ngeen di déglu rajo African Time News ci YouTube bi ak ci Facebook bi. Tey nag di talaata, yemoo ak 21 ci weeru septembre ci atum 2021. Papa Ndaw ci waxtaan wi, Ousmane Lo ci ngarala gi. Li fiy dég-dég tey te seen mbokk Papa Ndaw nar koo faram fàcce. Liy jëkk mooy sëñ Muntaxa Mbàkke dimbale na ñi loru ci wal mi ci lu toll ci 150. Waaye yemu ca, ndax nee na dina dëkkoo ak ñooñu ci kër sëñ Tuubaa gi ci màggal gi. Njaatige réew mi moom ubbi na lopitaan bu yees bi, ànd ko ak jëwriñam yu baree bari, waaye ci teewaayu sëriñ Muntaxa di xalifa bi. Kenn ci député yi nga xam ne nag ñoom jiiñoon nañ ko ci mbirum passeport wi, gis nañu mu def ci jabar ak i doom yoo xam ne yii daa mel ni ñoo maase ci kayit ya. Mbas mi nag moom jàpp na ni dellu na gannaaw, waaye fan yi gis nañ ni dee gi amaat na ci te taxawoon na. Bu ko defee Papa Ndaw dana dikk tënkal nu yenn dég-dég balaa ñuy jàll. Kon mbokk yi, nu xerawlu aslëf nes tuuti, ñu dellu si yaatal dég-dég yi. Waa Papa Ndaw, mbaa jàmm nga am?
Sant Yàlla, alhamdulilah, Ousmane.
Waaw Pape, buñ la nuyoo dalal la tey, li ñuy jëkkee mooy laaj la sëñ Muntaxa li nga xam ne moom la bëgg a dimbalee ñi nga xam ne loru nanu ci wal mi.
Waaw Ousmane, kër yu ndox mi nangu ak bagage yuy tëmb mooy li nga xamee ne bii ñi loru ci waame wi ca Touba moom la ñuy dund jamono ji ñu toll. Tax nag fu ne ñu fëgg-fëgg yuux ndax njàqare wi ñu nekkee, nguur gi dimbale leen ci ndax ñu mën cee génn. Waaye nag mel na ni seen yuux googu day am na ku ko dégg te moo gën a gaaw nguur gi, ndax xam nga màggalu Tuubaa gi ñu ngi ko jàpp dimanche bi ñu dëgmal, di yemook 26 ci weeru sartumbar wi. Tax nag xalif général des mourides di Sëriñ Muntaxa Mbàkke jàpp ne daal màggal gi képp ku nekk ci réew mi, rawatina ña dëkk Tuubaa, ci jàmm ak dal ak mbégte la leen war a fekk. Tax nag ginnaaw bi ñu xaymaa ñi loru ci waame wi ñu toll ci 2500 doomu aadama, ci la xalif bi génnee lu toll ci 150 million ci suñuy koppar, boole ci ceeb ak diw ngir ñu séddale leen ko ndax ñoomi tamit ñu mën a màggal ci seen teeyug bakkan. Sëriñ bi yemu ci, ndax dafa jàpp ne kër sëriñ Touba gi dañ leen koy jagleel, bu ko defee ñu def fa ay tànt yoo xam ne yi danañ fa mën a suturlu, ndax xam nga taw yi am ci njeexitu ayu bés bi dafa daanaka nërmeel lañ fa jotoon a liggéey yépp, ndax ndox mi ñu pompoon yépp dafa dellusiwaat. Bu dee nag ñi loru ci waame wi ca Touba, ñoom ñu ngi ci jàmm ndax xalif bi dimbali na leen. Ñi nekk ci diiwaanu Ndakaaru de, rawatina Kër Massar, ñoom tey jii la seen njàqare gën a metti. Tax nag ñoom itamit ñuy sàkku ci nguurug Sénégal mu bàyyi leen xel, ndax ñoom dañu gis ne fi ñu nekk nii jafe-jafe yi ñu dundee war nañ cee mën a wut saafara, rawatina bi nga xamee ne bii nee ñu directeur généralu ADM waxoon na leen ca jamono ne dana leen jox pompe yu doy yoo xam ne yi dana tax seeni jafe-jafe mën a dëñ. Ñeenti pompe ya ñu leen digoon, fi ñu toll nii tembe benn dong lañ ci jotagum, te benn pompe boobu mënul dara ci ñoom, rawatina bi nga xamee ne bii ñi dëkkee unité 3, unité 4 ak unité 5 ñoo gën a méttile, ndax dafa am ndox yoo xam ne yi dañu koy pompe muy dem ci canal boo xam ne nii canal ba dafa fat, bu ko defee ndox moomu di dellu si di dugg ci seen biir kër yi. Ba tax na nag ñoom tey jii lenn dong la ñu bëgg mooy président de la république def audit, maanaam xayma boo xam ne nii danañu ko xayma liggéey yii di BRT bi wala liggéey bi ñu def jëm ci TER bi, wala itamit ñu xayma li nga xamee ne bii moo di plan Orsec bi ñu jàppoon ne moo leen di génnee ci seeni jafe-jafe te def leen cee gën a dugal, Ousmane.
Plan bi nu jàppoon daf leen a gën a dugal. Pape, njaatige réew mi ubbi na lopitaan bu yees bi ci Touba, ànd ko ak xalifa bi.
Waaw Ousmane, Touba daloo na hôpital bu yees bi nga xamee ne bii moom la ñu fa tabax, ndax ci samedi gi président de la république ànd ak soxnaam ak ministre yu bari ak ñu bari ñu am ndombo tànk ci réew mi dem nañu Touba ngir doon inauguré taax moomu. Laataa nag xalifa bi di ñëw, président de la république jot na dugg xool mbir yi, seet ko ba gis ne daal mucc na ayib, ndax xam nga hôpital boobu dañu wax ne 300 lal danañu ko fa mën a def, te lépp loo xam ne nii dañu ko yittewoo ci l'hôpital mu jëm ci pajum docteur, xam-xam yooyu ak xarala yooyu am na ci hôpitalu Touba boobu. Tax président de la République ne booy xool tey ji hôpitalu Touba bi bokk na ci hôpital yi gën a moderne ci li féete sowu jant ci dunu Afrique wi. Inauguration bi nag mi ngi am ci teewaayu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, ndax xam nga moom ci boppam moo waxoon ne mooy dalal président de la République, ba sàkk woon ci ñi nga xamee ne bii ñoo dëkkee Touba ñu génn teerule ko ganam googu, donte yi tamit dañu waroon a ànd ak ni nga xamee ne bii noonu la ñuy def ci jamonoy mbas mi ñu toll, te sàkk woon ci ñoom it li nga xamee ne bii moo di yuuxu mbaa baraawo moom bugg ko fa woon a dégg, ba tax na loolee na ko sëriñ bi sàkko woon defalee nañu ko noonu. Xam nga hôpital bi nag day am solo ci Touba, ginnaaw buñ fa fekkee hôpitalu Ndaamaatu ak hôpital bi nga xamee ne bii moo di bu Matlabul Fawzeyni, ndax xam nga Touba tey jii bu ñuy xayma ci limu doomu aadama yi fa dëkkee, mën nañ wax ne Touba mooy ñaareelu dëkk bi nga xamee ne bii moo ëpp nit ñu fa dëkkee ginnaaw Ndakaaru mi nga xamee ne bii moo di capitalu Sénégal. Xëy na loolu bokk na ci li tax Touba am ay jafe-jafe jëm ci wàllu ndox moo xamee ne bii dañu koy naan. Moo tax sax président de la République àdduna jëm ci ndox moomu, ndax nee na dana def kéemtalaay kàttanam ngir programme yi nga xamee ne bii moom la ñu def foofee ca Touba jëm ci mbiru ndox mi ñu wéyal ko, ak itamit 20 milliards 3 yoo xam ni danañu ko dugal jëm ci mbir moomu. Moom président de la République yokk ci tamit ne cay maam ba léegi ay la yëwét nag li mu def Touba amul benn ci président yi nga xamee ne bi jot nañoo jiite réew mi koo xam ne ni def na ko fa. Moom président de la République yokk ci nag ne tànk yi ko yëkkati dem Touba tànki taalibe la, taxit mu rafetlu li nga xam ne bi xalifa bi mi ngi koy liggéey jëm ci réew mi, ndax ñëpp doon benn, jàmm am fi, bu ko defee ñu mën a jaamu Yàlla yi tamit liggéey ni nga xamee ne bi noonu la ko Cheikhul Khadim digle woon. Lu mën a am daal, président de la République rafetlu na liggéey bi nga xamee ne bi Serigne Mountakha mi ngi koy def foofee ci Touba ak ci réew mi, Ousmane.
Président rafetlu na liggéeyu xalifa bi ci réew mi. Waaye Pape, kenn ci député yi de moom te ñu taqaloon ko ci mbirum passeport wa, gis nañ ni daal moom jabar ja ak doom ya ñoo maase ci kayit ya.
Waaw Ousmane, coowul passeport diplomatique yi day tey la gën a lëmbe li nga xam ne bii moo di réewum Sénégal, ndax xam nga dañ cee tudd ñaari député, kenn ki di Mamadou Biaye, keneen ki di El Hadji Mamadou Sall. Ndax moom El Hadji Mamadou Sall moomu sax xam nga moom mooy président conseil départemental bu Salémata nekk ci diwaanu Kédougou. Ki nga xamee ne bii nag moom la ñu teg loxo, ndax moom moo doon doxal mbir mi trafic boobu, muy Alaaji Jaaji Konde, moom mi ngi ci kaso bi. Waaye gëstu yi nga xamee ne bii doon nañu ko def dafa fësal ne dañu fekk ci këram ay copie passeport yoo xam ne yi ginnaaw ba ñu ko yóbboo ci màkkaanu jëwriñ ji nga xam ne bii mooy ministère des affaires étrangères, dañu firndeel ne passeport yooyu ay passeport yu wér la, du passeport tappale ay faux, mais passeport la dëgg-dëgg yoo xam ne nii passeport diplomatique la yu nguur gi defar. Li ci gën a yéeme nag Ousmane moo di ñeenti passeport yi, ñett yi ci turu ay xale yu góor la nekk, benn bi nekk ci turu xale bu jigéen. Ñu gis ne ñaar ñi ñu ngi judd ci 1999, kenn ki juddu 2001, kenn ki juddu 2014. Ñoom ñeent ñëpp ñu nekk doomu soxnay député bii di El Hadji Mamadou Sall, di président conseil départemental bu Salémata. Gis nañu fi tamit autorisation de sortie boo xam ne nii daf ko defoon, ndax xam nga xale yoo xam ne ay mineur lañ, pour ñu mën a génn réew mi il faut que seen waajur dal di leen bindal kayit wuy firndeel ne d'accord na ngir ñu génn réew mi. Mais li ci gën a doy waar mooy autorisation boobu ba ñu ko bindee ak bi mbir mi feeñ, gis nañu ne mot na 3 at. Kon jàppal ne affaire passeport diplomatique yi wala labaj gi ci tabbi yàgg na, du tey ji lañu ko door. Mais leneen loo xam ne nii moo gën a yéeme Ousmane moo di enquête bi dafa wone ne ki nga xam ne nii moom la ñu wax ne mooy soxnay député bi te mooy yaayi gone yi, moom soxna soosu ak kenn ki ñu ne doomam bu góor la, Ñoom ñaar ñoo maase, maanaam ñoo bokk menn at mu ñu juddu. Te itamit ki nga xamee ne bii dañuy wax naan doomam bu jigéen la, moom soxna si 2 at dong la magee doomam ju jigéen jooju. Xam nga loolu, Ousmane, doy na waar. Jàppal nag ne jamono yi nga xamee ne bii ñu ngi doon defar passeport yooyu, wala ci lañ defar passeport yooyu, maître Sidiki Kaba moom moo nekkoon ministre des Affaires étrangères. Li wóor mooy daal passeport yi wax nañu ne passeport yu baax la. Bokk na ci leneen loo xam ne nii lu yéeme la, wala loo xam ne nii ëpp na bopp. Passeport yi ñi nga xam ne bii ñoom lañu ko defar, ba ñu demee daaf fi ñuy defaree carte d'identité yi, gisuñ ci seen tur. Maanaam dafa mel ni ñoom amu ci kenn koo xam ne nii am na carte d'identité nationale, amu ci tamit kenn koo xam ne nii am na passeport ordinaire yi nga xam ne bii moom la man ak yow ak keneen ak keneen di am. Te dañu wax ne carte d'identité nationale ak passeport ordinaire boobu dafa nekk ay jumtuwaay yoo xam ni wala ay këyit yoo xam ne ku bëgg passeport diplomatique ku ne war nga koo joxe. Kon jàppal ne ñoom defar nañ leen ay passeport te joxe wuñu këyit yooyu. Lu mën a am daal mooy mbir mi garaaw na. Te fi mu nekk nii li ci gën a yéeme mooy xam nga nag ay député lañ ci tuumaal, te député yooyu ci Benno Bokk Yaakaar lañu bokk. Ñu ne déet ne waaye ñu bokk tamit ci APR di parti président de la République. Mu mel ni kon mbir mi dafay nasaxal wala day nasaxal Assemblée nationale, waaye day nasaxal ki nga xamee ne bi moom moo di président de la République, donte nee ñu moom ca bisimlaay ja la ne woon na yoon def liggéeyam. Mais fi mu nekk nii amul sikk ne Ousmane mbir mi politique dana ci laxasu. Ba tax na nag fi mu nekk nii majorité bi ñoom li ñu jàpp daal mooy ñu ngi seet ay pexe yu ñuy def yoo xam ne yi xëy na bu ñu koy lijjanti yi tamit dana nekk loo xam ne du tis tis woo xam ne nii mel ni ndox mu tis moo xam ne nii dana tooyal ñeneen ñoo xam ne nii xëy na tey jii xamaguñu ñooñu ñan la. Mën naa am looloo tax mbir yi yéex ba dindeeguñu seen malaanu kiiraay. Waaye lu mën a am mooy Ousmane, boo moytuwul mbir mi bu ñuy dem bay yegg ca cippaandaw ga, boo moytuwul yuuxu dana génnee ci gémmiñ guñ ko foogeewul woon.
Yuuxu dana génne ci gémmiñ gunu ko foogewul woon. Mbas mi itam de, Pape, doy na waar ndax dellu na gannaaw, waaye fii mu nekk de ñu ngi lim dee ci ñi nga xam ne moo leen dal.
Waaw Ousmane, mbas mi mi ngi deltu ginnaaw bu baax a baax ci réew mi, waaye nag nemmeeku nañ ne diggante démb jàpp tey moom am na ñetti nit ñu ci ñàkk seen bakkan. Te gis nañu ne démb ak bërki démb amul kenn koo xam ne ni faatu woon na ci corona ji. Tey jii ci 1226 test yi nga xam ne bi moom la ñu def, 14 nit ñoo ci dellu si wane ne seen test dafa ànd ak woppi corona. Amu ci nag kenn koo xam ne ni xam nañu fuñ ko jëlee, ñoom ñëpp wàllante la ci biir askan wi. Ndakaaroog li ko wër am ci 6, yeneen diiwaan yi nekk ci biir réew mi am ci 8. Bésub tey bii gis nañu ne lu toll ci 1524 nit ñu ngi moo xam seen kër wala kër docteur ñuy saytu seen wér-gu-yaram. Ci lim boobu am na ci 6 yoo xam ne yi ñu ngi Sowetaas. Ni ma la ko waxee woon ci ndoorte li, am na ñetti nit ñu ñàkk seen bakkan diggante démb ak tey, tax mboole seen ñi faatu ci corona ji ba mu dooree ba léegi ci réew mi toll ci 1848. Mboole seen ñi nga xamee ne bii nag wopp ji dal na leen ci réew mi ba mu dooree ba léegi toll nañ ci 70,003 yu teg 668. Ci biir lim boobu 70,295 ñoom wér nañ ci ba dellu ci seeni soxla. Ñi nga xamee ne bii ñoo ñàkk ci réew mi ba mu dooree ba léegi toll nañ ci million bu teg 226,000 yu toftalu 82. Mu mel ni nag ñi ñàkku ba léegi néew na lool suñu ko méngaleeg li dëkkee réew mi ñuy wax naan toll nañ ci 17 million. Waaye nag ki nga xamee ne bii moo di professeur Moussa Seydi, di chef service maladie infectieuse bu hôpital bu Fann, moom jàpp na ne mu gaaw mu yéex danañu mos a yegg ci réew mi fu ñuy wax naan faaw am nit ñoo xam ne nii dinañu leen def ñàkk li ñu naan troisième dose, maanaam ñàkk leen ñetti yoon ginnaaw boo xamee ne bii def nañu tollanti ñu defaat leen beneen ñàkk muy nekk ñetti yoon ñu leen di ñàkk. Donte nag nee na fi ñu toll nii tembe amuñu fu ñu mën a nattee daal kañ la ñu war a mën a def mbir moomu. Nee na li am kay moo di dana am ak du am, wax ji nekkul foofu, mais li ñu jàpp mooy nañu jéem a fexe ba ñëpp ñàkku ci réew mi. Ndax nag dañu gis tamit ne ñi nga xamee ne bii ñoo ñàkku 4 weer yu ne, ni nga xamee ne bii noonu la leen ñàkk bi doon aare, suñu ko xayma li mu téeméer boo jël ci ni mu leen doon aare dana wàññeeku lu toll ci 6 yoon. Ba tax nag ñu jàpp ne rek kon nit ñi war nañoo mën a continuer di wéyal ñàkk yi, ndax loolu moo leen ci mën a génne. Professeur Moussa Seydi nag jàpp na ne jamono yi ñu toll ci réew mi ak yeneen réew yu nekk ci dunu Afrique bi, wax ji du kañ la ñu war a def ñetteelu dose, mais wax ji mooy nañu fexe ba ñëpp ñàkku. Maanaam ci gàttal daal mooy Ousmane, ku woddu jotle woo doo booti gam.
Ku woddu jotlewul kay Pape doo booti gamb. Xanaa yow nga tënkal nu dég-dég yi nga yor rek.
Waaw Ousmane, xabaar yi ci tënk, am na ñoo xam ne ni ñoom dañu ne woon dañuy jaay or ñaari commerçant ba jot leen a lekk lu toll ci 53 million ci suñuy koppar. Kenn ki ab sëriñ la nee ñu, ak ñaar ñoo xam ne ni ay indicateur police lañu, kenn ki di indicateur police u Pikine, kenn ki di indicateur police u Guédiawaye Nimzatt. Bokk ci tamit benn gendarme ak benn alkaati. Brigade de recherche bu gendarmerie bu Faidherbe bu nag teg na leen loxo, waaye ñett ñi la jàpp muy sëriñ bi ak ñaari indicateurs yi. Gendarme bi ak alkaati bi moom dañoo fëx jamono yi ñu toll, ñu ngi leen di wër. Ba tey xabaar yi ci tënk Ousmane, accident yi mi ngi wéy di def musiba ci réew mi, ndax boo xoolee ci diwaanu Kaolack, sapeur pompier yi ci xayma bi ñu def nee ñu gis nañu ne am na fa lu toll ci 1356 accident yoo xam ne yi 2700 doomu aadama ak 54 am nañ ci ay gaañu gaañu, lu toll ci 111 nit ñàkk ci seen bakkan. Xayma boobu ñu ngi ko def ci accident yi nga xamee ne bii ñoo am diggante weeru janvier ba njeexitu weeru août wi nga xamee ne bii moom la ñu génn.
Diggante weeru janvier ak weeru février wii ñu génn la loolu am. Nun nag Pape, ni ñuy def mooy ñaanal la jàmm, di sàkku nga ñaanal nu jàmm ba beneen yoon rek.
Di la gërëm, di la sant Ousmane, di la jox daje beneen yoon incha allah.
Lii nag mbokk yi lees fi amoon ci ay dég-dég te man leen koo jottali. Dame Babou, Papa Ndaw ak Ousmane Lo noo leen di tàggu fii, di leen fàttali it ngeen bañ a fàtte àgg ci seen chaîne YouTube African Time News ngir abonné ci, ndax bokk ak nun wépp waxtaan. Ajjuma ju nekk ak talaata ju nekk. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu ba beneen jàmm ak jàmm.